Xam naa ne analyse bi combat bi bàyyi nga ko wala yaa ngi ci ba léegi?
La Lamine, man duma Lamine, lamb lépp lu ma ciy wax muy njëriñ du ma ko bàyyi.
Kon léegi man bu ma paree foog nga jàngatal ma benn combat rek laa bëgg nga jàngatal ma ko, mu combat Guy gi Reug Reug. Mais balaa loolu, Jamaïcain fu nekk lu nekk yaa ngi ci. Jamaïcain bëgg naa nekk entraîneur écurie, Jamaïcain bëgg naa nekk président écurie, Jamaïcain bëgg naa nekk manager. Jamaïcain ñu xëy rek mu ne dafa bëgg a nekk président fédération Gambie bu bëre ba. Dañ laa rejeté nag ndax nee nañ li war a daje daje loowul ci yow. Lan moo tax nga bëgg a nekk président fédération Gambie?
Waaw Lamine, loolu xam nga nit du Jamaïcain lu ne sax ma nga ca, ndax nit tamit ndaw la, ñun ñëpp dañuy góorgóor rek war a wane ne lépp loo xam ne lu war.
Léegi naa bëri sax jaar nga ci. Soo ko si nga nekkoon.
Astafurlah, wane ne bëri na kenn dàquma ko li nga may gis nii.
Ndax Babacar, est-ce que xam nga ne lakkantaan la tuddoon, lakkale lakkale Doudou Bakassar la nekk.
Babacar boo ko laajee dina la wax ne mën naa bëree.
Doudou Bakassar la nekkoon.
Babacar jël bi ma ko daan ah si lay fo.
Moom Babacar moom daan nga ko moom.
Babacar li ma jël bi ma ko daan da nga ko koy laaj.
Daan nga Babacar, bës daan la.
Non, bës daanu ma. Bëre moom Lamine mën naa ko, sama taay kay moo ma xañ lu bëri ci làmb.
Nga bàyyi.
Moo jàng defuma bëre de, balaa ngaan teel a bàyyi mosuma ne ci benn écrit. Dama lay wax lu leer, su ma tolloon ni gars yi li ñu lekk ci làmb ma lekk ko ci. Ndax mën naa bëreem car macha Allah. Waaw, ndax yenn yi sax ku mënul bëre xamu ko. Waaw, sànq dama dégg nga ne def nga entraîneur. Non, mosuma nekk entraîneur écrit.
Mais am nga diplôme.
Loolu pour gëstu la Lamine. Gis nga làmb ji, dama gëm ne ñun ñoo ko war a mujjee ëllëg. Yaa ngi dégg, ñun ndaw yi ñoo war a téye làmb ji suba. Waruñ di ci wax ñu gis loo xam ne dafa war a nekk njëriñu ku nekk ci làmb te defuñ ko. Bi ñuy def formation bi tamit dañ doon wax seen ni rek ne ñu nekk ci làmb, kenn ku ci nekk da nga am droit def ko. Sénégalais nga, nit loo nekk da nga ci war a am lu war a finde ne ci nga nekk. Man tey promoteur la, d'accord, waaye règlement yëpp laa maîtriser. Buñ demee ci làmb ji mun naa la wax géew bi ñaata mètre la, suuf bi nan la war a toll, ñaata site ñoo am ci bëre dóor, ñaata site ñoo am ci bëre simple. Su ma ko jànguloon du ma ko xam. Xam nga loolu moo taxoon ñu doon gëstu rek pour am xam-xam, yokk sunu xam-xam, ëllëg war nañu mën a bokk ci ñu téye làmb, waaye defuñ ko pour nekk entraîneur. Tolluñ tamit fu ñuy nekk entraîneur wax dëgg yàlla. Fédération Gambie bi, lu tax ma laaj ko mooy Lamine, man dama nekk ndaw nekk ci làmb, comme li may wax. Gambie dama fa am wàll comme ni ma ko amee Sénégal. Làmbu Gambie ñëpp gis nañ ne ay góorgóorlu ñoo fa nekk di jaayante pour làmbu Gambie jóg. Ñun ñu am yéene làmbu Gambie, comme dañ ne Gambie ak Sénégal benn la, ñaari réew yi bokk aada ak cosaan, bokk ay maam. Fépp fu làmbu Sénégal toll, làmbu Gambie war na yegg fu ko raw wala ñu tolloo. Loolu moo tax ñuy jël fii événement di ko yóbbu Gambie, ndax am na loo xam ne tamit xale lañ, waaye amaana ci ñun la gën a yomb ko ñoom ña fa ne. Te événement bu nekk am na Gambie, gis nga ko, Tyson bëree na fa, mbër mu nekk bëree na fa, waaye événement bi ñu fa yóbbu woon, événement bu amee noonu rigueur ak coow mosu fa am. Lu mel noonu bu amee, amateurs yi, suñuy xarit yi yëpp jóg, ñuy laaj ñu jëm élection, ñu xamal ñun kat ñoom bu ñu sañoon ñun ñu porté posé sunu candidature pour laaj fédération bi, ndax lambu Gambie am nañ si ñun yaakaar ne fi ñu bëgg mu yegg ñun mun nañ ko fa yóbbu. Même su fekkee du suñu doole wala du suñuy xalaat, am nañ ay pexe wala am nañ ay nit yoo xam ne suñ leen tàllalee loxo ci àdduna bi ñu jàppale ñu lambu Gambie dem yenn niveau yi. Loolu moo tax ñu dem ñu bokkoon ci candidature di ko laaj, waaye bi ñu demee déposé suñu candidature, commission bi yor affaire bi daf ñu rejeté.
Lan moo tax?
Waaw, lu tax mu rejeté ñu mooy dañ tëggoon ay combat, muy combat tey bi gën a mag Gambie. Soo demee Gambie tey, combat bi ñu naan France ak Leket, boo ne Balla Gaye ne Modou Lo, ñun ñoo ko fa tëgg. Biñ ko taxawalee nag dafa waroon a am daaw depuis le 14 juin, ñu régulariser woon ko ba pare, feebar bi ñëw, ñu arrêté activité yëpp, combat bi amul. Léegi nag ñun ci diggante bi la président bi mandat am jeex, bi saison bi tëjee ñu dem déposé. Gars yi nag foofu lañ sukkandiku rejeté ñu. Xam nga bu fekkoon ne du combat yu ñu signé sama si man, munoon naa damay démissionné Jam Production. Jam Production mbooloo la, ñëpp kenn ku ne mën nga ko jiite, waaye combat yu ñu signé noonu moo ñu indil jafe-jafe yi.
Ah, loolu kese la.
Waaw, loolu kese la ñu rejeté, waaw.
Ok, loolu am na solo. Mais combat boobu yaa ngi ko tëggoon war ko def 14 juin comme ni nga ko waxee. Gambie tijjuwaat nañ seen làmb suma juumal.
Waaw, tijjiwaat nañ, jël ñu ngi war a jël datu face à face yi ak datu combat yi. Fi ñu toll nii li ñuy xaar mooy élection yi le 26 décembre la. Kenn ku ci nekk nag yal na la ko yàlla jox. Ñoom ñëpp ñu ngi ñuy tàllal loxo pour ñu ànd ak ñoom, waaye ñun comme dañ posé woon suñu candidature ñu rejeté ñu, ànd ñoo kenn, ay indépendant la ñuy doon. Ku ci jël fédération bi ñu ànd ak yow liggéey. Waaw, bu ñu fa waree yóbbu événement yóbbu ko fa, suñu waree tëgg fii Sénégal tëgg fi.
Léegi yow sa combat ban mois nga ko bëgg a def? Xoyantaan France.
Incha Allahu rabi, Leket France au plus tard bëgg naa ko def ci mois de février bi. Waaw, ndax comme kii nañ rek, nañ ko teel a door balaa leneen di génnaat. Xam nga damay wax gars yi tamit fii combat yi bëri na, benn stade la ñu am, Gambie ak Sénégal tout près. Ku ci am sa lamb bu mag mu leer na ne amoo fii date wala mu fi benn stade bi yaa ngi nar a am fii tardement, Gambie ngi nii daa jege. Gambie ak Sénégal benn lañ. Combat mbër day am fii lamb, ay nit jugee Gambie ak ay bis ñëw seetaan si ko. Fii ak Gambie fii boo fa yóbboon Ama Baldé Modou Lô, stade Gambie bi 50 000 places attan na ko, ñëppay dem.
Mais loolu xel la de.
Ñëppay jugee koo fii dem, te boobaa pay per view bi ñuy dox dina gën a dox. Bi ñuy wax nii day gën a dox, ndax képp ku nekk Sénégal demul Gambie day dagg day jënd code seetaan.
Gambien.
Gambien yi nekk foofu ñoom rek bu ñu génnee stade bi fees. Ndax boo fa yóbbu woon bëri nii sans combat sans dara, Modou Lo fii ñëw wala Balla Gaye ñëw Gambie wala Ama Baldé, stade boo leen yóbbu mu fees. Ñoom dañ bëgg làmb di ko dund. Fi ñu tolloon ñun ci làmb 2006, nga xam ne xale yu ndaw boo romb ci mbedd mi bëre lay jàng, bëre lay waxantoo, moo fa la loolu foofu la Gambie toll. Kon yenn combat yi nañ ko fay yóbbu. Waaw, combat yi ñuy xalaat ne fii amul date, yóbbu ko Gambie. Gambie mooy Sénégal, Sénégal mooy Gambie. Nañ jël làmb ji kii ko tas ko.
Nañ jël làmb ji tas ko. Tëggoon nga fa benn combat boo xamante ne événement nga ko defoon muy Baye Mandione xoyantaan. Tax na tey réew mi ñëpp xam nañ xoyantaan ci bàyyi foo sax da nga dagg weeg du ma dagg wee. Nga tëggaat fa beneen combat comme ni nga ko waxee, nga ni mooy Balla Gaye Modou Lo foofu noonu. Kon yaakaar nga ni bii mooy gën a réussir boobu noonu.
Waaw, bii mooy gën a réussir boobu. Lu tax ma wax ko mooy ñaari mbëri tey kenn ku ci nekk li xoyantaan di indi ci public da nga koy indi, te ñoom ñaar yëpp ci biir dëkk bi lañ dëkk. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk rek boo bëree grand combat ak mbër moo ko mën a bëree ak stade bi day fees, te ñoom ñaar 7 ans kenn mënu leen a boole. Mu ñëw mooy combat boo xam ne combat jànq la, mosuñu bëree, dajee ci lu nekk, fu ñu dajee coow la. Xam nga dañu ubbi woon mbapatu géej gi nii ci vacances yi. Chaque année foofu ñoom géej gi dañuy organiser ay mbapat yu mag. Ñoom ñaar ñoo tax mbapat yooyu ñu arrêté ko ren. Fu ñu dajee du yomb, derby la. Mu nekk combat boo xam ne ku nekk bëggoon nga ko, ñun nag ñu ñëw jéngu xaru def ci loo xam ni wax dëgg yàlla kase yooyu benn mbër mosu ko am Gambie. Pour lan def ko ngir la Gambien yi ñu ko doon laaj, combat bi tëna ku nekk bëgg nga ko, ñun ñëw fa indi événement bi gis nga nu mu demee ak luñ ñu wan. Xam nga amateur tamit amuñ suñ fay, amuñu seen fay, fu ñu jaar ñu delloo leen jukkal. Moo tax ñu indi leen combat bi. Combat bi nag biñ ko indee dañ ko jël def ko drapeau Youssou Ndour. Lu tax Youssou Ndour? Youssou Ndour africain la, du Sénégal kese, adduna bi yëpp symbole la ci adduna bi, star planétaire la. Ñëw Gambie di def Gambie lu nekk ak Sénégal, ma tëgg fa làmbu, ngeen liggéey ci liggéey bu am solo. TFM ñëw def ko 8 heures de temps direct ci soiru làmb. Bu fekkee mos na am bëriwul. Làmb jooju génnee yóbbu ko ci beneen réew, télé privé ñëw fekk la fa defal la 8 heures de temps direct. Bu doon xaalis la mënuñ ko fay, waaye li ñuy wax ne ndaw ñi bu ñu góorgóorlu nañ leen di jàppale. Mu taxawuñu jàppale ñu ci loolu à travers télévision am. Ñun nag nit ki bu la defalee teranga da nga ko koy delloo, du xaalis lañ koy may wala dara. Lu mel noonu la ñu war a taxawal tuddee ko ko, te nit ki fu mu la defalee teranga foofu nga koy def delloowee. Moo tax ñu jël làmb jooju tuddee ko drapeau Youssou Ndour Gambie, di ci woo Sénégalais yëpp, di ci woo presse bi yëpp. Na ñëw ñëpp ñëw jàppale ñu Lamine.
Na ñëw ñëpp, na ñëpp ñëw jàppale la. Mais combat boo xamante ne da nga ko war a def dans 2 mois, yaakaar naa ne kon war ngaa jublu instant bi ci liggéey bi. Lan moo waral tekkaaral bi ba léegi?
Non, ci wàccaay bi lañ nekk, mooy li ma la wax, ñu ngi ñoom ñu ngi jëm ci élection. Seen élection yi la samedi la, soreewu le 26. Su passé rek Lamine dañuy dem jàpp date, jàpp datu face à face bi. Am na date bu ñu jàpp sax pour face à face bi, waaye Gambie ñëpp xam nañ ne seen face à face pente la, te làmb jooju du fépp la face à face bi xaj. Ñu ngi xalaat sax est-ce que duñ jël comme seen grand théâtre bi defee ko fa, ndax face à face bi du fépp la xaj, du fépp ko attan. Dañuy wër ba am fu ñu ko war a mën a defee, ñu mën a jàpp date bi. Ñu ngi ci, incha Allah bu élection yi passé dinañ ànd ak yéen di TV ak ñëpp ñu dem Gambie commencé liggéey bi. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo Lamine, di ci woo ñëpp Lamine.
Di ci woo ñëpp, man tamit di ci di nuyuwaale waa Gambie rek, Samba Cissé.
Ndongo Cissé, sa pep, sa papa, sa xarit.
Ak Adja Gass yaay.
Adja Gass yaay liiru borom Angleterre, suñu yaay. Ñu
Léegi nag dama faa bari ay yaay, Jali Jàmme, Aji Fatou ak Madeleine Diagne.
Waaye Lamine, yow ñoo ñëw yaa leen xam, man xaw ma leen. Xam nga Lamine, man sama problème mooy Man maa la yóbbu Gambie, nga dem ba buqati biir Gambie ñoo xam ne man mi nga xam ne ma yàgg naa fa, yàgg faa dem, xaw ma leen.
Yaa tax ma miin Gambie.
Lamine, loolu jaaxal na ma trop.
Ñooñu bëgg naa nga tudde leen drapeau nag, ñett doom penn naari nga tudde leen benn drapeau ñu bokk ko.
Non.
Aji Fatou, Madeleine Diagne ak Jali Jàmme.
Loolu yow soo ko bëggee, xoolal date, xoolal combat bu la neex si combat yi nga tuddee leen ko, ndax yow yaay jam production. Man ak yow ànd nañ fu nekk, fanaan nañ fu nekk, Seq nañ lu nekk. Jam Production sa yëf la, loo ci bëgg bul tàggu. Say nit samay nit lañ. Ñoom tey jëlal drapeau bu la neex nga tuddee leen ko.
Waaw, wala ñu tuddee Adja Agas tamit benn.
Déggoo li ma la wax, Lamine, ñe Adja Gass.
Parce que 8 mars tamit foofu da nga ko war a def foofu.
Waaw, ah Lamine, yow da nga yaa bopp sax, xam nga sax sama lañ ci daaw maa tëggoon la 8 mars fii. Ren maa ko fay tëggaat, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Te nag yow bis baa ngi noonu, sa bis la Lamine, loo ci bëgg def ko ci Lamine. Làmb ji ñoo ko moom, nañ defar làmb, nañ defar làmb ji, ñun ñëpp benn lañ, joxante loxo, xool luy intérêt làmb ñu jëfee ko.
Dégg nga coow làmb, gis nga instant bi Géejawaay seen problème bopp, Pikine seen problème bopp, donte si waruñ ko parce que sax parfois mu xaw a yëngu, xam naa da ngeen koy régler rek ci xel. Problème yi am ci làmb, est-ce que jotul tamit waa axlu làmb ñu jeexal loolu noonu, comme ni ko Papa Sow waxee démb ni dañu war a am benn njiit?
Waaw, temps yii rek wax naa ci Lamine, question bu am solo nag ngay laajte, mooy njabootu làmb, rawatina ñu dëkk. Lamine, ñu mënul tàqalikoo dañuy ànd. Lamine, man contre ma 100% yi, man dama gëm ne 100% dafa bokk ci luy doxal làmb, jamono bu ne ak li ciy xew. 100% dafa waroon a bokk ci luy indi violence, luy génnee violence ci làmb, ndax ñaari mbër dañ doon bokk benn koñ di bëree, violence bi bëri ci koñ. Waaw, violence bu fekkee dafa bëri départ ci koñ bi war a dem làmb ja, nan lay mel? Bu Yàlla defee ba 100% am, am nañu ko contre, waaye man lu ma ànd la, te dama gëm ne 100% moo mën a suqali làmb. Waaye ci kaw ci nan lay suqalee làmb ak nan lay reyee làmb. Xam nga àdduna loo gis mu defar rek am na lu muy yàq. 100% ni muy defaree làmb noonu lay reyee làmb. Ni muy reyee làmb nag mooy ñu def 100% ba pare seen biir ne du ñu bëree ba pare bañ a ànd. Lamine, loolu mooy danse ci làmb ci. Ñu mënul tàqalikoo dañuy ànd. Àdduna du neex, du neex, du neex ba pay mbëru Parcelles yi bëre seen biir. Àdduna du neex, du neex, du neex, du neex ba mbëru Pikine yi bëre seen biir. Àdduna du neex ba mbëru Géejawaay yi bëre seen biir. Waa li laay war a sul, ñooñu nañu ànd. Lamine, ñooñu suñu àndee, làmb nekk gox ak gox. Ban stade mooy attan loolu ci réew mi? Sponsor dañuy amaat pouvoir pour dugaat ci làmb ji, espoir pour dugaat ci làmb ji. Ah, tey imaginel ngay bëreeg mbëru Géejawaay, par exemple Lac de Guiers, Balla Gaye, les deux, Gouye Gui, Lac de Guiers, bu ñu àndee boolantoo nekk benn, di ànd, di contact la, di jàppalante, waa Géejawaay yëpp kat ban stade moo leen attan?
Xaj ñu fenn.
Parcelle def noonu, ban stade moo leen attan? Pikine def loolu, ban stade moo leen attan? Kenn benn stade attanu leen. Jamono bi ñuy def loolu ay 2008, 2011, xoolal làmb ni mu loon mel. Mooy loolu Lac de Guiers fi la la fekk. Yow sa mbër du laan bëree sax, waaye da ngay sentir ne bis bi sa bisu mbër la, ndax bu fekkee la Balla Gaye ngay supporter wala Gouye Gui ngay supporter, boo demee stade di ngeen gis ñu saf fa sàpp. Yow yaa doon yàkkamti pour ñëw. Mbëri ñoo bokkoon supporter, xàmme woo supporter kii, xàmme woo supporter kii. Ku ciy bëree gox bi yëpp ñoo naan ànd gunge la. Waaye léegi bi ñu demee ba commencé diviser seen biir, da ngay gis ngay bëree beneen champion bi nekk sa koñ, ay supporter am duñ dem. Am na ñeen sax dañ naan diw nañ ko daan ndax defe la yu mel noonu. Ñuy tàqale mbëri seen biir, nañ bàyyi loolu, nañ fexe ñu dëkk benn gox ànd. Lamb nekk gox ak gox, Parcelle war a daje Géejawaay, Géejawaay yëpp ànd ak mbëru Géejawaay, Parcelle yëpp ànd ak mbëru Parcelle, ñu dem def ko ci fair play, stade bi fees, que le maire gagne, ñu bëree teg ko ci jàmm, foog ree. Waaye su fekkee da ngay bëreeg mbër, ñu baal ma, dañ koy wax rek pour kii, waxuñ ko pour kenn, ñoom ñëpp suñuy frère lañ. Am nañ yaakaar ne ku si juum ci ay kàddu sax war nañ la mën a corriger, comme ñun bu ñu juumee ñoom nuñ ñu war a woowee téléphone wax ñu ko. Booy bëreeg mbër, fexeel lu ko booleeg ay mbokkam, ndax mu ànd ak ay mbokkam ñëw nga daan ko si ngay door a daan mbër pire. Waaye su fekkee da ngay bëreeg mbër mu difficile ja xaajoog ay mbokkam wala mu xaajoog ay xaritam, kooku soo ko daanee daanoo mbër mu ànd ak mbokkam. Te yow mbër mi ànd ak mbokkam ak ay xaritam mooy sa sak, moo lay defar. Gis nga nit lépp loo nekk di ci fayeeku na nga ko fonk. Tey ma jël exemple Lac de Guiers, Eumeu Sène, seen coow bëri woon na, jeex na. Ñu ngi ñaan lu mel noonu Yàlla buñ ko gisaat ci làmb. Tey Eumeu Sène buy bëreeg Lac de Guiers, Eumeu Sène ànd ak Boy Niang, ànd ak Ama Baldé, ñoom ñett ñooñu ñëpp seen supporters yi buñ ñëwee arène nationale, Lac de Guiers ànd ak Gouye Gui, ànd ak Balla Gaye, ànd ak Sa Thiès, waa Guédiawaye ñëw arène nationale, ban stade moo attan loolu? Xajul arène bi. Waa léegi loolu avantage su kan la? Du avantage su mbëri, seen avantage sa, ndax ku ci bëree stade bi fees, promoteur bi réussir, suba day tëggaat. Waaye bu fekkee mbër miy bëreeg yow dafa xaajaloog ay mbokkam wala ay xaritam, mu ñëw indiwul stade dara, nga ñëw indiwoo stade dara, stade bi feesul, sponsor yi daw, promoteur yi tëgg di perte, lamb ji day dee. Kon ñoom nañuy defaraat seen discours yi. Ñun fu ñu leen di xaar mooy mbëri mag yi nañuy taxaw di dëggal seen bopp si signature yi. Su ma la jàppee duma la daan la, jaay combat bi, may say supporter espoir, supporter yi beneen mbër mi nga ñaax leen. Loolu la ñuy gis si Balla Gaye, bu amee combat da koy jaay, wax lu ci war, bu làmb ji passé, passé na.
Loolu mooy sport. Lamb ji foofu la toll. CNG bi tamit ñu ngi leen di ñaan ñu bàyyi mbëri ñuy def signature di continuer nekk ca lañ nekkoon, ndax bañ ciy nekk sponsor yi dafay ñëw. Maa ngi dégg sponsor yi dañ daw. Loolu ñu ci bëri lu tax ñu bàyyi lii la. Lamb ji amatul soo loo def ñu ne la kenn jug jël micro, bu ngeen laalantee ñu dagg la. Boo loolu moo war a génn ci lamb ji. Dañ leen a fay ay millions, ñëwuñ pour raayante. Mbëri dañuy États-Unis, boxeur da ngay gis ñu poñewante, buuxante, terewul duñ dóorante. Ah, sport bi moo laaj loolu. Ñi war a ànd nañu ànd, ñu war a ànd nañu ànd. Loolu mooy làmb, loolu mooy àdduna, loolu mooy Sénégal. Ñun ñëpp benn lañ. L'union c'est la force. Bëru Pikine, Ama Baldé, Boy Niang, nañ dem tafu ci gannaaw Eumeu Sène, mooy seen mag. Guédiawaye nañ dem tafu ci Balla Gaye 2, moom la fa Yàlla jiital. Parcelles nañ tafu ci Modou Lo, moom la fi Yàlla jiital. Jàmm gën nañ ànd ak Siteu. Bawal ànd ak Tapha Tine. Tëngéej ànd ak Ama Neex. Non, man Lamine, li may wax ni njëriñu làmb la.
Ragaloo ko li ngay wax.
Non, Tëngéej ànd ak Ama Neex.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu ñëpp bu ñu boolantee, jàppalante, di contact, seen supporters yi dañu ciy gis seen bopp. Dañ naan ñii kat sama mbër su ma demee stade, Lac de Guiers ay bëre de, waaye Balla Gaye dina ñëw, Gouye Gui dina ñëw, Sa Thiès dina ñëw. Parcelle ne ah, Modou Lo ay bëree, Papa Sow dina ñëw, Gora Sock dina ñëw, Franc dina ñëw. Pikine ne Eumeu Sène ay bëree, Balla, Ama ak Boy Niang dina ñëw. Waaye ñooñu ñëpp bu ñu boolee, njëriñu làmb la. Waaye bu ñu xaajaloo, defarul làmb. Yow nan ñu ànd ne duñ bëree seen biir? Muy benn handicap ba pare mënuñu ànd seen biir. Loolu moo ray làmb ci.
Dëgg bu ngeen nga wax.
Bis bu mbëri nekk ci gox yi àndee di ànd di ànd di ñëw, ah, barke Seydina Mohamed, lamb dekki ba faw, ndax gox ak gox xajuñ ci benn stade. Nañu xoolaat seen discours yi. Buñ leen dékkee micro, signature contrat, nañu jaay bés bi, wax ak sa morom, ñaax say supporter, wane ne yaa ngi fi, yaa moom bés bi. Boo taxawee ma duma la daan la. Loolu la ñuy xaar ci mbëri mag yi.
Loolu am na solo.
Waaw, loolu la.
Message bi jàll.